Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Spécial waajal màggalu Mbàkke Kajoor édition 2022, di bis bi ñuy fàttaliku Serigne Mouhamadou Lamine Bara ibn Xaadimu Rasuul. Mbàkke Kajoor TV di ci ànd ak yéen. Tey ñu leen di xamle ak Serigne Mouhamadou Hafiz Mbàkke, ñu gën koo xam Serigne Modou Bara, premier xalif Serigne Mouhamadou Lamine Bara. Dañ ci ànd ak Ahmadou Bamba Niang.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom dolli ko yàggal ba yéeneem yu kawe yi mu yéenee liggéeyal lislaam, li yéene koo liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ko, dañu ànd ko ak moom. Nuy yëkkati ab nuyoo ak ziyaara di ko jëmee ci sëriñ Moustapha moom Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Mouhamadul Lamine, di ko ñaanal suñ boroom kàttanal ko ba li mu yéenee liggéey lépp mu àggale ko te ànd ko njabootu Cheikh Mouhamadul Lamine gépp. Mbokk yi nga xam ne yéene ñuy topp fii ci seen chaîne bi di Mbacke Kadior TV, fu ngeen mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di am mbégte itam ci jotaay bi nga xam ne boole nañ ñu ci, ñu war a waxtaane kenn ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Lamine, muy ab taawam di sëriñ Mouhamadul Hafiz, ñu gën koo xam ci sëriñ Modou Baara. Sëñ Modou Baara itam mi ngi gane jamono ci 1910 ca dëkk boobu yi ñuy wax Sànna, dëkkub sëriñ Sirelo. Sëriñ Baara itam demoon fa ci ndigalu waajuram Cheikhul Khadim. Waajuram wu jigéen itam di Asayida Soxna Xari Gay, di doom ci sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Jamooy mi nga xam ne bokk na ci ñi njëkk a jaayanteeg sëriñ bi ca Mbakke Kajoor, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Gay Jamooy doonoon ku fees dell nag, ndax sëriñ bi wax na ne moom sëñ Modou bi muy jébbalu ci man, li ma bëggoon a def ci moom xool naa xool awma fu ma ko def, dama ko koo diw. Kon loola wane ak fees moom sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Jamooy. Waaye sëriñ Modou Baara itam, ni ko suñ boroom dimbalee faggul ko wayjur wu tedd yooyu, ñu jaarale ko itam fi ñu baaxoo jaarale góor yàlla yi ci waajal leen ci xam-xam, ndax bi mu tollee ci mata dal, maamam ju tedd jooji Cheikhul Khadim moo ko dalalal boppam ca njaareem. Alliwoy xollaar ji nga xam ne ci la ko sëñ bi dalalee, sëriñ Xaadim Modou Baara mi ab taawam yoroon na ko. Kon moom am na tawfeex ju rëy ci sëriñ Touba moom sëriñ Modou Baara. Ginnaaw ba Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy way juram bokk ak sëñ Baara jëlee ko fa indi ko Tindoodi ci daaraam jooji ñuy wax Xusnul Maab, te sëriñ Maxtaar Ale loo nekkoon fa, mu jàng fa alxuraan, wattu ko itam, teel ko wattu lool, yaxal ay kaamil yu bare bari, bind jox ko sëriñ bi. Jàng xam-xam yi itam ci ëttub sëriñ bi, ndax mi ngi jàngee ci diggante sëriñ Mat Dem ak sëriñ Habibu, jànge itam ci sëriñ Mbàkke Buso, ñooñi di ay kàngam. Waaye teewul mu daan yàkkali ab gëstoom ci waroom xam-xam yi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi, fu ci mel ne Fass Touré, sëriñ Haadi daana fa jànge lenn ci xam-xam. Sëñ Aadi itam daana seereel na moom sëñ Modou, moom nee na sëñ Modou moom da koo yéemoon ci gaaw a dégg masala ba pare man caa génnee itam ay sew-sew yoo xam ne amaana yow mi ko jàngal sax xëñ na fa léeg-léeg doo ca àgg. Loolu sëñ Aadi seereel na ko sëñ Modou Baara. Xalil sax wax nañ ne foofu la ko tëralee. Daan jàng itam yeneen xam-xam yu mel ne ay mantiq ak falsafa ci naari gànnaar yi nga xam ne ay wëllëre Cheikh Mouhamadou Lamine lañ daan fi ñëw, daana jàngee ci ñoom yenn xam-xam yu yi nga xam ne dafay xawoon a tumuranke ci réew mi. Moom sëriñ Modou teel cee géeju lool nag, ba am na ci kenn ci ñoom, Ibnu Hanbal al-Husni, wax ne: ala anna al amina Cheikh Baara fataahu fil futuwa la yubaara. Sëñ Baara mi ngeen yem ci xam-xam daal, am na koo xam ne moom bu ngeen ko gisee dootu leen ko wax, muy sëriñ Modou Baara. Xam-xam moom du ci rawante kenn moom sëñ Modou.
Loole itam la koy firndeel, moom sax daana wax ne bala ñoo xamaan kan mooy borom xam-xam, ñu lakkoon téere yi ne nañ ko bindaat indiwaale saraay, bu boobaa danañ xam ki am xam-xam ak ki xamut amut xam-xam. Moom xam-xam moom da koo teeloon. Mu doonoon bindkat yi itam, bind na lu baree bari ci ay xasiida, yenn yi mu def ko ci tasawuf, lu mel ne salaktu tariqal qawmi zannan bi annani uwaafiqu bishran aw saaxibu maarufa wa dumtu ala xusni alxibadati aakifa wa asbaxa xusna xawliya makufa. Xasida gu xaw gudd la goo xam ne ci tasawuf ak niti tasawuf yi ci la ko def. Bind itam ay xasida yoo xam ne am na ci yoo xam ne mi ngi ko def ci dëkk bii di Touba, ak worma ji ñu war a jox dëkk bii di Touba. Am ci xasida yoo xam ne itam mi ngi koy defal way juróom wa Cheikh Mouhamadou Lamine, martial na ko martial bu gudd, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak ay yeneen xasida yoo xam ne sax ay salawaat la ala nabi, am ci yoo xam ne ay ñaan la ko def ngir bu jamono masaana toll fenn, rawatina nawet bi, di ñaan suñ boroom musal nit ñi ci ay dënnoog ayu ngelaw ak ay gunóor yu yàq ay tool ak xeet yooyu yëpp. Yaa rabbana sallimna min al ghurur wa awlina maxtatana min as-surur, ak ay dénkaane yu am solo itam daanu ko def. Lu mel ne daan bàyyiloo xel nit ñi àdduna ni manee wor waraakoon la boo xam ne ku fi nekk rek war nga koy bàyyi xel, ndax bis dana ñëw rek ñu jël la dugal la ci biir suuf. Wo noonu àdduna di waree nag daana ko bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax. Am na fu muy waxee sax naan dunya ghururun min ladun nasha fala ta'man laha kaydan fakun mutabarri inna al maniyata taltaqitu anfadana ka diikin yaltaqit xububal manza. Loolu itam di ay bind yoo xam ne daana ko bàyyiloo xel nit ñi àdduna. Waaye doonoon defoon nit koo xam ne itam tegwu ci yoon ak tege ci yoon da ko jaraloon lu ne, mooy yar ak jàngale moom sëñ Moodu. Loolu it da koo jaraloon lu ne. Loolu itam bari na ay firnde, ndax ku ñuy wax sëñ Baara nettali na ma, bokkoon ci ñi nekkoon ci ak keppaaram, wax ne moom sëñ Moodu ab yar moom da koo jaraloon lu ne. Te gis nga sëriñ Bàcc Ka, sëñ Cheikhouna nettali na ma ko, wax ne sëñ Bàcc bokk ak sëñ Moodu wayjur wu jigéen, sëñ Moodu def ci moom lépp. Nee na sëñ Bàcc daana ko wax ne sëñ Moodu de nee na ko Bàcc de tiim la ci sa bàmmeel ñaanal la moo ma gënal fekk la nga yàqu. Moom ab yar da koo jaraloon lu ne. Dëkkam boobu yi nga xam ne fa la nekkoon muy Taysiir, te nekkoon fi ñu ndigal lu way juróom, daana wax waa dëkk ba: yar leen seenu njaboot baa ngeen jox ma leen ma yaral leen, ndax genn gone gu yàq ci ab société jar na société rey ko ngir kooka lam mën a yàq. Yooyu itam di ay bind yoo xam ne sëñ Moodu daana ko joxe. Daawul nangu kenn ku lànk topp. Loola moom ci waajuram la ko jëlee, muy sëriñ Mouhamadou Lamine Mbacké. Ku ne xam na ne sëñ Baara dafay nekkoon défense boo xam ne mboolem kuy xamuk tàngam daal mooy ku na ñàkk a nekk ci aw yoon, waaye ku nekk ci yoon moom xarit ak soppe rek ngay doon ci moom. Sëñ Modou itam melokaan woow yi da ko amee, doonoon koo xam ne itam ak taalibeem foo ko takk weesu na ko. Gëmoon sëñ bi lool, bëgg ko, bëgg njabootuk sëñ Tuubaa, mboolem njabootuk sëñ Tuubaa ku ci nekk jëmmi waajuram wa Cheikh Mamadou Lamine la la daan xoole. Mook Cheikh Mamadou Bachir daana ko gane ji, sëñ Bachiru daana ñëw ci moom, daanañ bindante sax ay way yu ama am solo. Am na bés mu gëj a gis sëñ Bachiru lool, di ko def ay bayit naan ko: Mbakke yéen de waroo li leen waru leen di ñu tëju, ndax gis leen mooy dundal suñuy ruux, buñ leen gisul rek dañuy mel na ñu faatu, ndax gis leen rek ak ndol leen lay doon ci ñun. Fa in lam nafus fiikum bi nuzhati ruhiyatin fa awraaxuna xatta jawaari'na marwa. Dem bay wax sax naan njabootu Sëñ Tuubaa gi de, man bu nit ñi jàppee ne bëgg leen sunni la, man jàpp naa ne bëgg leen sax faratal, bëgg leen day lu war lu mënta ñàkk. Wa in jaala annaasu al mawadda sunnata jaaltu ala tuulil mada xubbakum farda. Kon moom foofii la nekkoon ci diggante sëñ bi ak njabootu Sëñ Tuubaa. Doonoon nit ku mat nag. Ba mu wuutoo Cheikh Mamadou Lamine itam, mboolem li nga xam ne mooy njabootu Sëriñ Baara gi, ndax ñu ci ëpp ay ndaw lañ woon, mu taxawu leen ñu ci bare bare bañ samp kër. Ndax boo ci génnee sëñ Abdul Aziz, sëñ Abdul Karim, daanaka ñu ci bari dañoo tolloon rek ci ñu di leen jàng ak di leen yar.
Ku ca nekk mu jël la yéene ja sa wayjur amoon mu mottali ko ci ñoom. Loola mën nañ cee tudd ñu bare bari, sëñ Bachiru Xujja mën nañ ko cee tudd, dëgëraat digganteem ak fa ko wayjuram wa tegoon mooy sëñ Bachiru moom Cheikhul Khadim. Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne sëñ Baara da ko yóbbu woon ci sëriñ ñaan mu di fa jàng alxuraanul karim, te amoon yéene jox ko wayjuram wa sëñ Cheikh Awa Balla. Ginnaaw ba mu jàngee ba mu wattu alxuraan yi, sëñ Modou Baara jëlaat ko yóbbuwaat ko sëñ Cheikh Awa Balla, mu continuer ca moom la yéene way juróom. Noonu yi la ko taxawoo mboole sëñ Xaarim Awa Ba ak ñoom, koo ci jël rek da nga naan dañ naan lu ma am sëñ Modou ma ko defal. Kon noonu yi la taxawoo njabootu sëñ Baara ga, ña ca mat a samp kër mu sampal leen kër, ña ca toll ci jàng mu jàng loo leen ba ñoom ñëpp ñu fees doon ay aalim, doon ay abid. Noonu yi daal la dundee moom Serigne Modou Bara. Dundam itam gu gàtt la ci zahir, waaye fees dell nag ci maana, ndax mi ngi fi jógee 1952, nga xam ne 42 ans rek la dund, waaye dund gu fees la goo xam ne mboolem lu mu waroon a def, lu ko waroon ci diine jëmu ko ak bokk jëmu ko, te ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp nag ko jox cër. Kon kooki mooy Cheikh Amadou Lamine. Loolu yi rek lañu indi woon ci ab tënk ci dunduk Cheikh Mouhamadoul Hafiz, ñu gën koo xam sëñ Modou Bara. Ñu ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiq ak ndimbal te nangul ñu lépp loo xam ne yéene la ju sell, te loo xam ne ab safaan la suñu borom dàqal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.